Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Président, maa ngi lay nuyu, di nuyu njiitu jawriñ yi, premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu sama naataango député yépp, di tàmbalee samay nuyoo ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yépp, di la félicité, di félicité sa membre gouvernement bi yépp, di wax ne nekkoon nañ ay député fii ci 14e législature, man ak lenn ci sa naataango ministre yi, waaye règlement intérieur Assemblée nationale ni nga ko respecté, benn njiitu jëwriñ mosu ko respecté noonu, ndax article 104 bi moo ñu permettre nañu njiitu jëwriñ ji war naa ñëw chaque 2 mois def question d'actualité, te nekk naa fi 2 ans, mosuma gis njiitu jëwriñ ju fi ñëw def question d'actualité. Kon loolu ñu ngi la ci félicité. Am na benn député bu taxaw fii nag, ma koy tuddee yeex a baax, ñëw na ci Touba te waxoon naa ko rek ne Touba moom problème inondation yàgg dañ koo dund, mais mosuma gis benn député bu taxaw fii kaasal ko comme ni mu koy kaasalee ren. Kon monsieur le premier ministre, damay ñëw rek di la laaj lenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni inondation bi jur na ko ren. Du ma ne Touba rek, mais ci Sénégal yépp. Mën naa cee cité fu mel ne Dakar gii ma nekk, muy Pikine, Guédiawaye, Rufisque, Kër Massar, ba ci Njaareem, Touba, Podor, Matam, rawatina nag ci Touba gii ma dëkk, nga xamante ni ren inondation bi def na fa ay dégâts yu bëree bëree bëri. Dégâts yi foo ko takk weesu na ko. Donte nag sa gouvernement góorgóorlu nañ lool, rawatina ministre bi nga xam ne moom la denc ci wàllu inondation yi, muy Cheikh Tidiane Dièye, waaye jafe-jafe yi ma ngay woy di am. Jafe-jafe yooyu may laaj monsieur le premier ministre, yàgg sa gouvernement, yan saafara ngeen jël pour indi ko ba mu nekk lu définitif, ba jafe-jafe yooyu waa Touba dootuñu gudd, rawatina waa Sénégal? Loolu bëgg naa ci indi ay, bëgg naa ngeen indi ñu ci ay leeral. Rawatina nag jafe-jafe yooyu jural nañu tey jii Touba mënu faa dugg jaar fa wenn yoon woo xamante ni baax na, rawatina yoon wi nga xamante ni moom la xalifa général de Mouride di jaar buy dem ci jumaa ja wala muy génn dëkk ba, yoon yëpp a yàqu. Kon loolu day lëkkale question boo xamante ni ministre infrastructure lañ koy posé waale, bëgg naa ñu indi ci ay tontu. Kon monsieur le premier ministre, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci effort yi nga xamante nii nag def ngeen ko, ndax xeebuñu ko, ndax yàgg naa wax ne gouvernement yi fi jiitu buñ defoon asaka ci li ngeen def ci inondation Touba bi, dinañ wax leneen lu dul inondation, pas inondation Touba. Kon bëgg naa it audit boobu ngeen di wax dangeen ko audit ci plan décennal bi muy 700 milliards yi, loolu ngeen gaaw génn chiffres yi, xam xaalis boobu fan la dugg, ndax ñun waa Touba dañoo soxla 45 milliards yi yu ne def nañ ko ci assainissement Touba, ñu xam xaalis boobu fan lañ ko dugal. Ndax bi ñuy nekk opposant wax naa ko, nee naa li ñu def Touba ci milliards, bu ñu ko jëndee woon ay sarfet teg ko ci dëkk ba, ndox dootu fa taawati. Kon ñun waa Touba soxla nañ xam xaalis boobu noonu fan lañ ko dugal ba mu jural ñu jafe-jafe yi. Kon ñi ñëw di politique Touba, wax dëgg yàlla war nañu rus waa Touba, rus Sëriñ Touba, te xam ne premier ministre ku ko dégg mu wax, boo naafeqee ba naafeq sax di nga xam ne kii bëgg na réew mi. Bëgg réew mi li mu ko jural ñëpp xam nañ ko. May tëje nag benn conseil boo xam ne naa la ko jox yow sa membre gouvernement: boo leen di tabbati ministre, boo leen di tabbati ministre, jot na nag ngeen defal ko stage, ñu xam li ñu dund ci projet bi. Dina tax ministre boo leen tabb dina rus di génn def déclaration yoo xam ne day gàcceel Sénégal yi, mais day gàcceel patriote yi xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci combat bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.